Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ni seetaan, mbokki téléspectateur Yoff Mbollo gépp. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di kontaan ci yéen. Di leen wax ne tey nag danoo ñëwati comme d'habitude ni ñu koy defee bés bu ne si seen ay lépp ak ay cax. Tey nag dañuy ñëwee ak yeneen i façon. Dañuy dugg si njur yi, si njur yi àll yi. Waaw, di ziar ñëpp nag, di ziar waa télé bi yëpp, di ziar waa Yoff gépp, di nuyu imaam yeeg bilaal yeeg ñëpp, ñu ngi leen di ziar. Te mbokk yi, xaaral seeni masque, da leen takk masque yi, di leen raxas loxo yi ba mu set wecc. Waaw, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, macha Allah. Waa tey nag dañ leen di ñëwal ci benn waay boo xam ne dafay jaay mburu. Moom dafay dajale ay mburu, mburu bëri, di ko def ci yàpp ci ay camion di yóbbu àll ba. Mu tombe nawet ñëw, mu yàpp mburu mi. Bu daan egg sa ndeysaan, mburu mi dañ koy xëccoo, ndax gars yi dañuy namu mburu, moom dañ bëgg mburoom, mburu mi day bees. Gars yi bu ñëwee rek, gars yi dañuy song mburu mi taf taf, dafa am ay commande yépp. Yàlla def mu yeb camion bi ba mu fees dem. Bu daan egsi nag si dëkk ba, day wax: "Aywa mburu, aywa mburu, mburu mu ñëw na, ñëw leen gaaw." Ñi génn. Yàlla def benn jour muy yàpp chargé affaire yi ba mu fees, dem bay waaj a dugg si dëkk ba rek, sa waay taw bi sóob, taw bi sóob, di taw taw bu metti. Mu ngi naan chauffeur bi: "Sa waay, dawal gaaw balaa mburu mee seey, balaa maa egg dëkk ba sax mën a jaay yi sa suuf." Sa waay avant muy egg si dëkk ba, ndeysaan, mburu mi yëpp, ndeysaan, mburu mi ñëpp tooy nan. Mu daal di wàcc, egg nag, wàcc, mu ngi am yaakaar ne yi si suuf dina baax, ndax yooyu dina tane tuuti. Mu teggi mburu mi, teggi mburu mi, teggi mburu mi, xool yëpp tooy. Mu taxaw si kaw. Nit ñi xam nañ ne camion mburu bi egsi na, mais comme déggagun dara, aywa mburu, déggagun nga. Mu oo ñépp: "Aywa mburu, aywa mburu, aywa mburu." Ñëpp génn, ñi génn seeni saako, ñi génn seeni. Mu ne leen: "Hey, tey dafa taw, dama juum, aywa ponse, aywa ponse laa war a wax." Ki nag benn bukki la, ndeysaan. Xam nga bukki moom, ndeysaan, bukki yenn saa yi moom bëgg na ndawal, mais xamul nu mu koy liggante, xamul nu mu koy gérer. Benn jour mu di doon doxantu rek, fekk bëy tëdd si mbedd bi noonu rek. Rek mu ñëw: "Salaamaaleykum." Béy ne ko: "Maaleykum salaam." Mu ne ko: "Waaw bëy, na nga def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi rek." Mu ne ko: "Waaw bëy, yow moom yéen nga di?" Mu ne ko: "Waaw, fii de moom man kese." Mu ne ko: "Yow kese, yow yaay nekk fii?" Boobu ma ngay leerlu ba xam ndax guddi moom moo fay ne am déet. Mu ne ko: "Yow dong yaay nekk fii?" Mu ne ko: "Waaw." "Yow kese, guddi kenn du fi ne?" Mu ne ko: "Déedéet." Naka te gaynde xam na ay pexem moom. Maanaam bëy fi ñu ko yeew noonu, gaynde mu ngi si biir, si benn fenêtre lañ koy yeew noonu, mais gaynde mu ngi si biir néeg bi di ko dégg, parce que xam na bukki ne day leerlu ngoon pour mu mën a ñëw ak ay bagaasam. Mu ne ko: "Ah, yow rek yaa fi nekk guddi?" Mu ne ko: "Waaw, fii de man kese." Mu ne ko: "Ragaloo fi?" Mu ne ko: "Déedéet." Sa waay bàyyi bu guddi, mu ëtt ay kii, ay poignard, rof fii, mel ni kuy géere daal, rof fii benn, rof fii benn, rof fii, yor ñaar. Sa waay bàyyi ba guddi, gaynde bàyyi ba guddi, mu jël bëy dugal ko si biir, moom mu toog foofu. Sa waay daw rek song sa waay, song ko. Sa waay gaynde jaxase ko sa suuf si, jaxase, dóor patte, yenu taase sa suuf, dóor, sànni ko lu toll ni feex taliba. Sa waay dal quoi. Bi mu dalee mu ne: "Waaw, waaw, waaw, kii moom bëy la, kii ma sànni ba fii, kii bëy amoon doole, xam nga essayé waat ba xam." Sa waay préparé waat affaire yi, gën a takkaat jàjj yi, dawaat.
Songaat gaynde, jaxase waat ko, yëkkati taase si suuf, jël loxo bi xit, jël kii loxo bi départ si geen gi, xoos karaw yi nekk foofu yëpp, teg ko si suuf, sànni ka lu toll ni feex géej. Sa waay dal ni cëpp. Ah, moo kii moom kii, est-ce que bëy la? Xaaral man, xaaral, daal di làmb fii, gis, xool fii, gisul karaw. Mu ne gaynde am bëy amul lu xoos li, bàyyi ma dem ba suma. Mais li ko jaaxal mooy dafa jaaraat foofu si bëccëg gi, di doxantuwaat, di xool nii, romb bay tëdd foofu. Mu ne ko: "Ah bëy, na nga def?" Mu ne ko: "Ah, maa ngi fi rek." Mu ne ko: "Ah, ça va. Waaw bëy, yow yaa fi ne woon démb si guddi?" Mu ne ko: "Fii, waaw." Mu ne ko: "Ah, yow?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, en tout cas bëri nga doole te mën a xeex de." Kon mbokk yi, lii la leen indiloon tey si seen lépp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Laf cet.